Bismillah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. A bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen dalal ci seen Albahr. Waaw, di leen nuyu, di leen ziyaare, fas yéene leen a andil tey ji nag ay njariñ yu tukkee ci suratu Sarxi, muy saaru alam nasrax laka sadrak ila axiri surati, ànd ak garab gi nga xam ne moom lañuy wax paftan. Faftan moom paftan muy lu bari lool ay njariñ. Incha allah, bu soobee Yàlla, ñu fas yéene leen a andil secret bi, di leen ko leeral, te di leen ñaan na ngeen abonné ci seen Albahr, ngir bépp njariñ buñ indi ngeen mën cee jariñu. Danañ fas yéene di leen indil ay njariñ yoo xam ne njariñi neen lay doon, te day bari barkeel, loo xam ne ku koy jëfandikoo rek da nga ci gis ay njariñ ci num gën a gaawee. Waaw, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen sàkku itam, di leen ñaan ci coobare Yàlla, ci seen coobare, na ngeen abonné ci seen bi ngir luñ dugal rek ngeen mën koo am ci saase ba mën caa jariñu, incha allah. Waaw, tey nag li ñu indi nii muy suratu Sarxi, day aw saar woo xam ne dafa barkeel trop trop, di teggi ay coono, ay jafe-jafe, ay xat-xat. Waaw, di saafara ay mbir yu baree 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 bari. Moom saar wi di suratu Sarxi. Waaw, mën naa nopp, day nopp moom saar wi, day joxe bayre, dinañ ci def bayre, dinañ ci dindi ay jafe-jafe, ay xat-xat. Mën naa ubbi nit, ubbi gu gaaw, day tijji kumute nit ku tëju, mën na ko tijji nu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla ak ci coobare Yàlla, moom suratu Sarxi mi. Waaw, ku ko ci miin xam ko, dootoo ko bàyyi, ndax dafa làmboo ay njariñ. Waaw, dafa làmboo ay njariñ lool. Waaw, boroom xam-xam kilifa gu mag wax na ne képp koo xam ne saxal nga soo jullee, saa boo sëlmalee julli nga jàng ko moom suratu Sarxi limu juróom-ñeenti yoon, da ngay dimbale waaye kenn du la dimbale. Loolu nag moom def gis la, ndax jëfandikoo nañ ko ba xam li ci ne, te wax nañ ko itam ay nit ñu bari ñu def ko gis ci ay njariñ. Képp koo xam ne def nga saaboo jullee ba noppi nga jàng suratu Sarxi juróom-ñeenti yoon, muy alam nashrah laka sadraka wa wadahna anka wisraka allazi anqada shahraka wa rafahna laka shikraka fa inna mahal xusri yusran, inna mahal xusri yusran, fa iza faraqta fansab wa ila rabbika farxab. Képp koo xam ne yaa ngi def saa boo sëlmalee julli nga jàng ko juróom-ñeenti yoon, insha allahu rabbi dana dem ba da ngay dimbulee rek waaye kenn du la dimbale. Dana la yóbbu fu kawe ci wàllu ay xéwal, dana la dimbale, xettali la ba nga am koom mu yaatu. Moom saar wi, suratu Sarx, te jàng ko dana teggi ay bàkkaar, dana dindi ay bàkkaar. Saxal di ko jàng niki noonu ci juróom-ñeent yooyu nga koy def gannaaw julli, daf lay jariñ ëllëg yomal xiyam, ndax day dindi ay bàkkaar. Rawatina nag njariñ yi ci ëpp solo mooy xéwal yi, xéwali àdduna moom danga koy am moom boo koy jëfandikoo moom suratu Sarx. Bari na ay njariñum làmbool luñ ci xam lu bari. Xaatim bii ngay gis nii, xaatim boobu ngeen gis ci suufu xobi faftan yi, xaatim boobu xaatimu sarxi la, xaatimu suratu Sarxi la, xaatimu alam nasara la, saar bi ba mu jeex moom lañ liggéey noonu, mu nekk lu kemaane, lu doy waar a doy waar a doy waar. Waaw, waaye dinañ leen ko indil, wax leen njariñ yi ci nekk yépp, ba saa bu ngeen ko yittewoo rek man koo jëfandikoo bu yombee ci yéen, bu ngeen ko mënee def. Comme ci jafet nga wut ku la ko defal wala ñu defal la ko, incha allah. Moom paftan mi ngay gis nii rek dafa kéemaane trop. Waaw, ñi boroom xam-xam yi ñi ngi may dégg te xam nañ paftan mooy lan. Waaw, lu kéemaane kéemaan la moom paftan mi. Waaw, fi mu ne Maa ngi leen ci baaxee képp koo xam ne danga yëg ak diis ci sa yaram, maanaam mu mel ni danga takku nii rek, dañ laa takk, wala mu mel ni yaram wi daal am na lu ko fas, dëgër na wala yooyu, nga wut ci ñetti xob rek, ñetti xob foo ko mën a dagge. Boo koy dagg nag da ngay jàng fatiha, surtout fatiha boo ko mënee. Boo ko mënu nga dagg noonu rek, boo ko mënee nag nga jàng ko moo gën ñetti yoon. Maanaam benn yoon nga koy jàng, dagg wenn xob, jàngaat ko, dagg beneen. Boo amee ñetti xob am nga ñetti fatiha. Boo ñëwee nga baxal ko, def ko ci cin wala marmet wala loo am rek lu mën a baxal, nga def ko ca bam bax ba wañax, bam bax bu baax a baax, ba wañax, ba wañax, ba bax ba ñor, nga tegg ko, bàyyi ko ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko, nga daal di koy sangoo. Waaw, boo génnee da nga daal di gis ak woyof ci saw yaram, da ngay daal di woyof toy. Moom ñetti xob yi rek, moom paftan ñetti xob yi képp boo ko sangoo, fekk yaa ngi ko baxal ba mu ñor, da ngay daal di woyof toy. Waaw, niki noonu itam juróom-ñeenti xobam yun dagg, dagge ko ci ay poto làmp yuy tàkk, maanaam paftan yi ne ci biir dëkk yi, biir dëkk yi nga xam ne day am ci ron poto yi, poto làmp yi ci mbedd yi di tàkk guddi, da ci am ci ron gi yoo xam ne paftan da cay sax. Bu dee lu mel ni dëkki taax yi sax am na ci, waaye dëkki village yi la ëpp yi am courant, paftan mi dafay bari, am yu sax ci ron poto làmp yi nga xam ne bu guddee boo fa jaaree da nga koy gis ni nga ko doon gisee ci bëccëg gi rek, mu leer naññ. Waaw, loolu nag jëfandikoo ko wut bi moo compliqué moo tax, waaye ku koy teewoo boo ñu jotee mën nañ laa leeralal ni nga koy wute. Mais juróom-ñeenti xobam yu ne ci ron poto làmp, loolu dara yëmut ak moom, dara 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 ci wàllu bayre wala ubbikaay. Waaw, bayre wala ubbikaay, dara lu ni mel noonu amut. Boo ko jëfandikoo rek balaa juróom-ñeenti fan moom danga ciy daal di gisi tawfeex. Moom paftan juróom-ñeenti xob yi nekk ci ron poto làmp yi, yooyu poto boo xam ne dafa am làmp ci kaw muy tàkk bu guddee, ba boo fa rombee wala nga toll fële guddi nga séen ko moom paftan gi muy leer. Juróom-ñeenti paftan lay doon nag, moo tax ma ne wutin wi dafa jafe, ndax du doon ci genn paftan gi rek nga ñëw dagg juróom-ñeenti xob, day laaj juróom-ñeenti poto làmp. Kon poto bu ne am ko, donte bokkuñ fu ne, donte du benn dëkk sax, donte du ci benn dëkk nga ko wute sax, bu dee ay dëkki dëkk, waaye fexeel ba juróom-ñeenti xob yi bu ne bàyyi ko ci ak paftan, genn paftan, genn paftan gu nekk wenn xob jóge ci tem nekk ci ron ab poto làmp buy tàkk guddi, ba nga am ci juróom-ñeenti xob, incha allahu rabbi. Waaw, bu fekkee nag benn poto bi mi ngi leeral te leeral na lu mat ñaari paftan wala ñetti paftan, waaye bokkuñu, lu ci ne paftanu boppam la, boo dikkee bu ne mën nga ci wut, nga xam ne benn poto bi mën nga ci am ñetti xob wala ñeenti xob wala juróom, na fekk paftan ma bari ca ron nga. Waaye li gënul daal mooy genn paftan nga dagg ci lu ëpp wenn xob. Waaye bu dee benn poto bi moom, doonte fa la juróom-ñeenti paftan yépp nekk te taat yi bokkut itam, mën nga caa wut bu ne wenn rek daal di matal, incha allah. Bu ko defee noonu lañ ko wute. Soo ko wutee ñëw ñu leeral la ni ngay def. Boo ko wututit mën nañ la ko wutal, ndax ñun fi nekk am na fi. Waaw, dafa jafe, looloo tax, waaye ku ko yittewoo boo jokkoo ak ñun rek danañ la ko leeral ni muy doxe yépp, incha allahu rabbi. Daan leen indil numéro bi nga xam ne danga ciy woote. Numéro bi ñaari numéro la, yépp am WhatsApp. Boo ci woote jot ñu te yépp am WhatsApp. Waaw, incha allah ñu mën la ci dimbale. Dafa xaw a jafe moo tax waxuñu ko, waaye ni nga xam ne baxal ñetti xob yi yomb na moom, leeral nañ ko. Ku ci yëg ci sa yaram mu mel ni lu fasu mbaa nga tayel wala mu mel ni daal ñàkkul lu lay yot wala dara, demal wut ñetti xob, xob wu nekk nga dagg ko jàng fatiha. Booy dagg xob yi nga jàng fatiha benn yoon, dagg wenn xob ba am ci ñetti xob, xob wu nekk nga dagge ko benn fatiha. Surtout fatihatul kitaab laa wax, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Am nañu ko xamewul noonu ndax ñëpp yemuñu. Mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddiini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Saar woowu lañ wax moom, noonu ñu ko waxe nga koy waxe, dagg wenn xob. Bu ko.
Ko defee waxaat ko, daggaat weneen ba am ñetti xob, nga baxal ko sango. Nga xool rek, ku jot ci vidéo bi rek, ñu ngi lay ñaan na nga abonné, partagel ñu ko, aboneel te partagé ko. Ñu fasante ko kóllëre te nga dem wuti ñetti xob yi nga sangoo ko. Waaw, bu dee da ngaa tëju woon sax, da nga daal tijji ko. Loolu moom maa leen ko baaxee, jëru ngeen ci sonnati fenn di ci fay xaalis. Ku tëju, jàpp ne dangaa tëju ba jéggi na dayo, wala nga am defen dañ laa takk, wala am looy yëg, wutal ñetti xobi paftan ñun jënde bu ci nekk fatiha. Yooyu nag laajul muy ne ci ab poto làmp, déedéet, foo ko dagge baax na, na fekk faftan gi fi mu sax rek, nay fu sell, fu set, bu mu jege sobe rek. Yi ma doon wax ci poto làmp yi itam, bu ci nekk poto bi na nekk fu sell, waaye bu mu nekk fu am sobe. Waaw, te it guddi lañ koy dagg bu làmp yi tàkk, waaye bul gis ne poto bi dana ko leeral bu guddee rek nga ñëw fa ci bëccëg gi dagg ko, déedéet, insha allahu rabbi. Waaw, dafa jafe, dafa compliqué, moo tax kuñ ci jokkoo rek ñu wutal la ko, day yomb te du am benn jafe-jafe, du doon sa benn coono itam. Ci kàttanu Yàlla nañ la ko yombalal, fexe ba nga am ko insha allah, kàttanu Yàlla ak coobare Yàlla. Waaw, loolu mooy mbir mi. Waaw, xaatim bii ngeen gis nag ci suuf, xaatimu suur saraxi la, moom daa yéeme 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 ba nga xam ne kéemaane na ci wàllu wërsëg. Waaw, képp koo xam ne yittewoo nga ko, boo jokkoo ak ñun, moom xaatim bi moom mas na la ko liggéeyal, jox la ko. Boo dee ku ko mën di jëfandikoo sax, bu ñu waxtaanee mën nañ la ko jox nga yore ko, yoral ko sa bopp. Moom xaatim bi laa wax, képp koo xam ne yittewoo nga ko, bayre la, boo ko jëfandikoo da ngay ubbeeku sa diggeeg doomi aadama yi, ngay ubbeeku ci sa diggeeg xéewal yi, da ngay am xéewal bu yaatu ci kàttanu Yàlla ak coobare Yàlla. Ba noppi nit ñi dañ lay bëgg, da ngay saf nit ñi, dañ lay bëgg, nga ànd ak ñoom ci jàmm. Waaw, te itam ay takk ak yu diis yooyu ne ci yaram du ne ci sa yaram, boo ko jëfandikoo da ngay woyof toy. Ki la gën a bañ, sa noon bi la gën a bañ, boo commencé jëfandikoo rek da lay daal di bëgg, neex na xari, wala mu daal di abal la, sori la ba dootu la gis, ba di la bañ. Dama ne sa noon bi la gën a bëgg sa, boo dee jëfandikoo xaatim bii, daf lay daal di juboo ak yow ca saasa, wala mu abal la dem. Waaye du mën a dend ak yow ba pare di la bañ. Bu toogee ci sa wet rek dina la bëgg, du ko sañ a bañ, moom xaatim bi. Te làmboo na njariñ yoo xam ne buñ ko bëggee toog fii di ko leeral du mën a sotti, munta ne sax, munta nekk. Waaw, munta nekk. Waaw, kon xam naa incha allah mi ngi ku yittewoo secret bi ci faftan mi, nga def niñ la wax wala nga jot ñu. Xaatim bi tam ku ko yittewoo, boo ñu jotee rek ñu jàppale la ci. Waaw, bayre la, da ngay saf nit ñi, ñu bëgg la, safoo la. Waaw, da ngay ubbeeku itam, am xéewal gu yaatu, gu yaatoo yaatu, te itam sa yaram dana woyof tooy, te boo koy jëfandikoo kenn mun laa takk, ndax saa boo yëgee lu mel noonu, boo ko sangoo rek mu daal di wàccaat sa yaram nu mu gën a gaawee, daal dañ. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir luñ dugal nii lañ koy fas yéene di defee, di leen andil ay njariñ la ngeen cay mën a jëfandikoo, ñu wax leen ko ngeen def ko nu mu gën a gaawee ngir jariñu ca. Loo ca xam ne dina xaw a jafe, bu ngeen ci jokkoo ak ñun it, ci kàttanu Yàlla ñun mën nañ leen ko defaral, wala ñu tegtal leen ko ngeen wut ku leen ko defal. Waaw, ku ci bëgg a jokkoo ak ñun nag, fii ngay jaar. Waaw, numéro yaa ngi nii rek, ku ci bëgg a jokkoo ak ñun, numéro baa ngoog: 77 983 46 95, mooy bi 77 983 46 95, wala 76 949 15 16. Ñaari numéro yi boo ci woote jot ñu ci saasa, ci kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla. Boo ci envoyé message WhatsApp itam dana ñëw ci ñun, danañ ci jot. Waaw, incha allahu rabbi, loo ci mën a def defal nga jariñu, loo ci mënut it boo jokkoo ak ñun mën nañ la ko defal, mën nañ laa tegtal nga wut ku la ko defal, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di ñaan di fasante ak yéen kóllëre ci na ngeen abonné ci chaîne bi, luñ dugal rek ngeen mën koo daal di jot, jariñu ca. Numéro yaa ngoog, ku ñu soxla rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon seen Al Bahr.